Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi massawu ci xaar bi ndax yàgg na. Xam na ni si yéen am na ñoo xam ni tàkkusaan ba léegi ñu ngi fi toog di xaar. Ñoo ngi leen di massawu, ñu ngi leen di gërëm seen teewaay. Donc ñi ngi dalal suñu gan yi ba pare, suñu gan yi nga xam ni ñoom ñoo waral bisu tey, ndax bu ñu demee ba woote meeting tey fii si Ndiaw, dara warul lu ko lu dul suñu àndandoo ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci coalition boobu ñu ràññee ci docteur Amadou Mame Diop bi nga xam ni moom mooy suñu candidat coalition au niveau commune. Mame Diop nag dafa ànd ak délégation bu am solo, wax nañ ko léegi. Ñu ràññee ci suñu mag Khalifa Ndaw bi ngeen xam ni moom mooy candidat au niveau départemental, ak ñi fi toog ñëpp nga xam ni dañu ne ci coalition bi, représenté ay parti politique, représenté ay parti politique, représenté ay mouvement. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk seen tur ak seen sant. Ñu ngi leen di wax bismillah, ñu ngi leen di dalal fii ci Ndiaw, ci seen dëkk. Ñu ngi aussi nuyu population Ndiaw bi yëpp, ndax li ñu gis tey, ku mu doyul dara dootu la doy. Am na ku ko wax léegi, mobilisation bi exceptionnelle. Du ma ne duggulee meeting am fii ci Ndiaw, mais damay wax ni meeting bi man de mosuma ko gis ci Ndiaw.
Doole yemul, man mi duma maye dara.
Del yor sa xiif di ca wer nasiba.
Fees naa sama place, duma ko.
Damay dellu si gërëmaate yi di wax ni bu weesoo coalition bi, dañ fi ràññee ay délégation yu jóge fu nekk ci biir Richard Toll, ñëw fekkee bis bu am solo bii. Ñu siy jiital délégation Njànge. Délégation Njànge nag, man aw ma seen fay. Délégation Njànge, ñu ràññee ci ku leen jiite muy suñu benn jigéen bu baax bu ñuy wax Xari Njaay. Xari Njaay nekk ci liste proportionnelle bu coalition Benno Bokk Yaakaar, mook Cheikh Tidiane Diagne bu fon ak ñi ne àndal. Depuis ay weer ñu ngi liggéey liggéey bu am solo biir Njànge. Njànge nag, man dama jàpp Njànge ak Njaw, damay wax ni benn dëkk la, ñaari tur, ndax ñun Njànge dañ ko boole ci Njaw, Njaw ñu boole ko ci Njànge. Bu weesoo délégation boobu, am na yeneen délégation yu jóge campement, yu jóge Kumba Sumba Sanc, Caareen ak feneen ak feneen. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di leen remercier. Damay delluwaat si Njaw tuuti, di wax ni ku fi gis, balaa ñu tàmmali suñu kàddu yi léegi, prestation yu fa am léegi, di nga xaw ni Njaw benn bopp la, benn kàddu la. Gis nañ fi naar yi, gis nañ fi pël yi, gis nañ fi tukulóor yi, gis nañ fi wolof yi ak ñeneen ñu ma tuddul. Ñu nekk benn, nekk ci dëkk bi, ànd ànd bu rafet, fu ñu woote ñëpp ñëw. Loolu dafay waral ni Njaw benn la, te Njaw ñu ngi si ginnaaw Samba Fall, Njaw ñu ngi si ginnaaw coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci loolu ñu ngi leen si gërëm, di leen sant, di wax nag man Njaw am na ñu ko wax léegi, Richard Toll naam ñu ngi ci yëngu, mais Njaw dafa nekk suñu dëkk, dëkk cosaan. Ñu ngi nuyu suñu mag Xari Fall, wax na ay wax yu rafet léegi yu wane ni ñun fi ñu teg Njaw, du ma ni teguñu fa beneen dëkk, waaye Njaw jox nañ ko njukkal bu rëy. Bis bii nag, ku ko xool, ku xool taxawaay bii, guddee bii ak ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog, dafa fekk mu jaral leen. Maa ngi wax léegi coalition bi, maa ngi wax délégation yi, mais bëri na fi ñoo xam ne ay am di jàmm Samba Fall, Samba Fall lañu, ay soppe Samba Fall lañu, ñoo xam ni bokkuñu benn parti politique, mais ñi ngi fi depuis tàkkusaan. Ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di remercier. Di wax nag mobilisation bii bu amee dafa am lu ko waral. Lu ko waral mooy Ñun fii Ndiaw dañ fi am section bu am solo, coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu jiital ci Youssoufa Sall, teg ci ku ñuy wax Djiby Ndiaye ak ñu mu àndal. Bureau électoral boobu nag dinaa ci taxaw, ndax monsieur le maire, ñooñu tudd nañ ko léegi, nee nañu depuis lu ëpp 6 weer ñu ngi ci dëkk bi di liggéey. Lii nag mooy firndeel ni liggéey nañu liggéey bu am solo ci dëkk bi, te liggéey boobu man mën naa ko seede, ndax ñoom lépp luy tuur, lépp luy kër proximité def nañ ko ci biir Ndiaw. Heure bu nekk, fu nekk dugg nañ fi. Dem na sax benn jamono dañuy dem bay ñoo xam ne demuñu fa ñooy ñëw di wax ni ñun de ñëw leen su ñun. Loolu mooy firndeel liggéey bu rafet bu ñu liggéey ci dëkk bi. Donc Djiby Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant, yow ak sa mbooloo, te di leen xamal ne nag liggéey bi jeexagul, campagne bi jeexagul. Nañu continuer mobilisation bi bay victoire bu ñu bëgg au soir du 23 janvier 2022, Yàlla may ñu ko ci may bu leer nañ boo xam ne amul lam-laame. Monsieur le maire, am na ay doléances yu fi waa dëkk bi wax, duma ci dellusiwaat, damay junj rek, ndax yaakaar naa ne ñu fi jot a wax yépp wax nañ mëbët yoo xam ni moom moo nekk ci dëkk bi. Dam ciy dolli rek ni monsieur le maire, fu ñu toog nii, projecteurs yi bu fa yoon doo ma gis, man duma la gis. Gis naa fi ay poto mais dara tàkkul. Monsieur le maire, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu si. Monsieur le maire, am na ku ko wax mbirum assainissement. Assainissement bu tawee daanaka Ndiaw oto du dugg, nit sax du dugg, boo xuusul xanaa nga jàll doo dugg. Te li may wax noonu nag di électrification, di assainissement wala évacuation eaux usées, loolu xëy na Ndiaw la ñu nekk di ko tudd ci Ndiaw, mais am na feneen fu mu nekk ci biir Richard Toll. Jàpp nañ ni monsieur le maire, bu ñu Yàlla mayee ndam au soir du 23 janvier 2022 ba nga faluwaat, di ngeen ñu dimbali ci yooyu. Ñun aussi ak coalition bi, lu ñu la si mën a jàppalee dina la si jàppale bu soobee Yàlla. Di wax nag ñun, am na ku ko wax léegi, dañ koy feddali. Ñun bu ñu demee ba di ànd ak coalition pour gagner au niveau communal, dafa fekk ñun dañu delloo njukkal président de la République Macky Sall. Ndax nag damay wax ni Samba Fall yàgg nañu tudd ci dëkk bi ay action yu muy def, ay yu baax yu muy def, ak yeneen ak yeneen yu muy def. Loolu nag président Macky Sall moo ñu ko yombal, moo tax ñu mën ko. Kon président Macky Sall bu demee ba ni élection yii di ñëw docteur Amadou Mame Diop laa jiital, maanaam wareef la ñun ñu jàppale ko, te loolu mooy wan ne di firndeel suñu manko ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñi leen di ñaan yéen waa Ndiaw, di wax ak waa Richard Toll ne leen bëgg nañu ñu jàppale coalition bi, jàppale suñu candidat bay au soir du 23 janvier 2022 ci loo xam ni kenn du ko laam-laame, ñu am victoire bu leer naññ. Loolu mooy suñu objectif, te ku gis mbooloo bi ak taxawaay bii, am nañu yaakaar ni en tout cas Ndiaw moom kenn waxatu ko. Donc monsieur le maire, na sa xel dal si Ndiaw. Obama wax na ko léegi, Ndiaw daanaka coalition bi daf fi mës a gagné, mais jàpp nañ ne at bi gagné bi dina nekk gagné bu leer nañ boo xam ni kenn du ko wax lam-laame. Léegi man fi may terminer mooy dama leen di ñaan di leen jox yenn dénkaane yoo xam ne yu am solo la, am na ñu ko fi wax léegi. Bu ci jiitu mooy carte d'identité yi. Carte d'identité yi, am na ñoo xam ne ni jotaguñu seen carte d'identité, te carte d'identité yi ñu ngi tëdd fële di nelaw ci benn benn bureau. Te ku amul carte d'identité doo mën a dem voter. Affaire bi mën na xumba, mën na neex, moo bu amul carte d'identité, ñun victoire bu ñu bëgg doo ñu ci dimbale. Kon carte d'identité yi, ñi nga xam ne jotaguñ seen carte d'identité, ñu ngi leen di ñaan Yàlla ñu jël seen carte d'identité pour mën a voter. Beneen bi wax nañ ko léegi, mooy spécimen bi. Yoroon naa ko léegi, spécimen bi. Lii spécimen bi mooy kayit bii, mooy kayit bu marron bi mu am boppu fas bu weex. Kii yéen ñiy voté, ku dugg ci mbañ gàcc bi, Di nga fi gis bii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun bii la ñu soxla, ngeen dugal ko ci enveloppe bi, ngeen sànnil ñu ko. Bii mooy tax docteur Amadou Mame Diop gagné, bii mooy tax Khalifa Ndaw gagné. Beneen bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a jóg dem voté ji. Ku ci julli fajar ba pare, boo ndekkee ba pare, demal nga voté ci jàmm, ci salaam. Balaa mi di jot, fekk ñun ñëpp voté nañu. Ngoon si ñu toog di xaar résultat ak di jubilé. Loolu aussi dañ ci war a am pas-pas, ñu bañ di bàyyi ba mu naaj ba ñëpp génnandoo, heure bureau vote war a tëj, fekk nit ñaa ngi xaar. Loolu bu boobaa, en tout cas, lu ñu bëgg ci voix xëy na duñu ko am, ndax dañu am ñoo xam ne duñu voté. Fi may daanelee mooy, wax naa ko léegi, mooy ñun ñëpp victoire la ñu bëgg, mais victoire dañ ko bëgg ci jàmm ak salaam. Am na ñoo xam ni bëgguñu jàmm, bëgguñu salaam. Yéen boo leen jógee di dem voté ji, bu leen topp ñi nga xam ni bëgguñu jàmm. Am na ñoo xam ni dinañu xoqatal, am na ñoo xam ni dañuy wax wax bu ñaaw, ndax ñooñu gis nañ seen défaite ba pare, xam nañu dañuy ñàkk. Donc bu ñu leen dugal ci lenn loo xam ni dafay indi jafe-jafe bu tax mu indi problème ci élection yi. Dem voté, boo wóolee sa doole, xam ni yow da ngay gagné, kooku bul topp koo xam ni maanaam wóor na ko day ñàkk, moo tax muy def li muy def pour jaxase affaire. Donc ñun daal, ci gàttal, loolu lañ doon dénk, di leen wax ni élection yi du élection yoo xam ni jeex na tey, maanaam def nañu meeting tey rek jeex na. Des na une semaine, élection yi dimanche bii di ñëw la. Fii ak dimanche bii di ñëw, nañu continuer liggéey bi ñu daawoon def, liggéey boobu di porte à porte, liggéey boobu di visite de proximité. Comité électoral bi war ko def. Ñun ñi fi nekk, suñu delloo ci kër yi aussi, ñu ñaax suñuy doom, ñaax suñuy wayjur, ne leen: ah, Benno Bokk Yaakaar seen spécimen lii la, ñu war nañu teel a jóg, ndax victoire bi ñu am bëgg ñu am ko ci am bu leer nañ. Loolu laa leen bëggoon jottali, di leen wax ni ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen remercier ci mobilisation bi, di leen wax ni nag incha Allahu au soir du 23 janvier 2022 dinañ fi dajawaat, ñu jubilé, ñu suñu victoire bi ñu féete ko. Wasalaam.
Jërëjëf. Ma ni démb Richard Toll, ñi ko fekke woon xam na ni Richard Toll Escale rëboon na. Waxoon nañ foofu démb combat amatul. Tey mën nañu wax ci Ndiaw combat amatul, Ndiaw amatul Richard Toll. Ma ni combat amatul Richard Toll, amatul Ndiaw. Li nu gis fii, cette forte mobilisation autour du responsable R Samba Fall et autour de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma ni Samba, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Li nga def nii defaloo ko kenn ku dul président de la République Macky Sall. Nous travaillons pour le président de la République Macky Sall. Te loolu la ñu xam ci yow, loolu nga nu wan, loolu la ñu jàpp. Ma ni mobilisation bi, bu ko gis xam ni organisation mi ngi derrière. May remercier le mouvement R parce que depuis des mois ñoo ngi ci terrain bi. Ku liggéey sa bis bu ñëwee day feeñ. Loolu nag nu ànd ci ak nos responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk benn sur le terrain, àndandoo di def porte à porte, àndandoo di liggéey de Ndiaw à Niangué ak ci yeneen quartier yi. Donc c'est l'occasion nous remercier leen, féliciter leen, féliciter ñi nga bàyyi ci terrain bi, ñi nga xam ni ñoo la nekkal ci terrain bi, nu gis seen liggéey, rafetlu ko. Ma ni Richard Toll, ku xamul mooy wax, mais Richard Toll.
Tey amuñu adversaire ci Richard Toll, on n'a plus d'adversaire. Ma ni ñin doon defal face daw nañu, ñii nee nañu dem nañu Coupe d'Afrique. Ma ni les ministres de la République sont restés au Sénégal pendant la campagne électorale, alors que Sénégal a ngi football. Ma ni ñi ko séqal yeewu nañu, xam nañu bu baax que tey ci Richard Toll benn candidature, benn coalition moo fiy doxal, mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma ni yéen waa Ndiaw, bu nu ñëwee ne dañ leen di pavel, defal pavage, ñoo ngi leen di nax. Am na leneen lu leen gën a war ci dëkk bi, ndax dafa defar nañ fi école, ndax tabax nañ fi poste de santé, ndax tabax nañ fi route, ndax tabax nañ fi leneen, ndax tabax nañ fi leneen dara? Bu nu ñëwee ba tey nu dañu soxla dëkk bi pour liggéey ko, ay naxaate la. Mais heureusement, mobilisation bi ma gis, population Ndiaw ràññee na, xam na, am na fu mu féete ba pare vers la coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc may wax Richard Toll, lii ci Ndiaw, c'est un exemple de mobilisation, te loolu la ñu gis démb Richard Toll Escale, te ñaan nañu fi nu jëm suba, Ndombo, campement, Jaksaaw, Nuuru, loolu la ñu ñaan Yàlla gis ko foofu. Loolu buñ ko gisee foofu mooy am nañu ndam ba pare. Ma ni nag Ndiaw, dégg naa aussi doléance yi, wax ngeen seen ay doléances, retenir naa ko. Am na yi nga xam ni bu dee wàllu lamp yi, je pense que ni avant élection yi commencé na, dana sotti avant le 23. Beneen projet bi nga xam ni loolu Samba xam na ko, parce que partenaires yi, BAD, Banque islamique day liggéey ak ñoom, xam ne y a un grand projet de l'État du Sénégal bi nga xam ni mooy jóge Louga ñëw Mbaan, jóge Kër Momar Sarr Mbaan, teer si ba Richard Toll, muy yoon bu yaatu. Loolu yoon boobu bu jógee moo nuy permettre nu terminer la defaraat gare routière bu bees, moo nuy permettre nu jël la route jëlee ko ci gare routière bi, jaarle ko ci biir Ndiaw, du génn biir Ndiaw, jaarle ko biir Ñange, génne ji Richard Toll, mu am une voie parallèle. Comme accident yéen di wax dana wàññeeku, parce que day am benn voie parallèle bi nga xam ni mooy nekk entre route nationale bi ak dëkk bi, mu xotti dugg biir Richard Toll Escale.
Doole yamul, man mi duma maye dara.
Ma ni école bi sunu itte la pour moderniser l'école de Ndiaw comme ni ñu koy defee ci yeneen écoles yi, incha Allah. Ma ni Richard Toll yamul foofu, am nañu de grands projets ci wàllu santé pour nu mën am hôpital, am nañu de grands projets gazonnés pour la jeunesse, gazon synthétique pour le stade municipal de Richard Toll. Donc yooyu projet yooyu muy des projets structurants pour Richard Toll, muy des projets de développement pour Richard Toll, nu nar ci ànd nag ak doomu Richard Toll yëpp, ànd ñun ñëpp liggéey pour le développement de Richard Toll. Donc ni nu ànde nii, noonu la nu àndee pour liggéey demain, l'avenir de Richard Toll, parce que l'avenir de Richard Toll, c'est pas Mame Diop rek, c'est l'ensemble des cadres, c'est l'ensemble des personnes ressources de Richard Toll, dont un digne fils de Richard Toll, un digne fils de Ndiaw, un cadre émérite muy Samba Fall. Donc loolu la ñu soxla ci Richard Toll: benn Samba Fall ci Richard Toll, beneen Samba Fall ci Ndiaw, beneen Samba Fall ci Niangué, un peu partout. Wax naa ko bi ma demee Niangué léegi, on a vu le renouvellement du conseil des conseillers de Ndiaw, ay jeunes dynamiques de Niangué nekk ci. Fii aussi ci Ndiaw noonu la ñu renouveler, nu am ay jeunes yuy engagé wu nar a ñëw ci conseil bi, soufflé ko benn 109 pour permettre le développement de Richard Toll. Donc ñoo ngi leen di gërëm, di remercier le coordonnateur de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu ma ko tuddee, tudd naa ñoom ñëpp, muy Youssoupha Sall ak tout l'ensemble des fils yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Donc Samba, ñoo ngi lay gërëm, di gërëm ñi nga ci àndal ci liggéey bi yëpp ak l'ensemble des responsables yi ñu xam ne ñoo ànd ci suba ba léegi. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Samba Fall sa nijaay ma jël teewal sa maam de ko may jag sa jàkka yow may ma jël ngay baayam yaa si Fall ma jàng Samba Fall ma jàng Xarit Fall ma jàng Kumba Fall ma jàng Maraat Fall ma jàng yooyu doom ma jàng démb si wale tawloo ko sama ma sa ca coro ay moo de si ca kër mbay sago moo de.
Voilà, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asuña fi jaare Asuña, tàccu leen ma Asuña.